Arma, Arma.
Da ngay yóbbu nit ci bërëb, yenn saa yi mu lay réer.
Waaw, loolu am na.
Ndax yéen keroog fekk ngeen ma ci bërëb réer fa. Bu leen bàyyiwul nettali lu ne leen dal. Lu xew rek ngeen bëgg ko.
Ndeye Gueye, kii daf ñoo fekk section de recherche. Ñu doon wut, ñu ñoo ko fekk di wut si ay xibaar. Mais ñun lañ fa mujj téye finalement, moom moo ñu doon dimbal ba moo woo.
Xam nga lu neex, dama ñoom dañoo ñëw di wut lu nettali far man maam lu ma nettali man.
Lan la woon?
Ba nu convoqué section de recherche. Ñoom ñu ñëw ki tàllal seen caméra. Ndeysaan, am lu ñu jot a jël nag, commandant bi génn, hey, sama gars yi commencé lox. Ma leen wi lay atte Yàlla gaaw gën a gaaw bu lu ngeen nettali rek ngeen wër tey man mii may nettali. Ñoom ci giri ba laa leen bàyyi dem ñibbi man. Kii nag di waa leen seen patron di nelaw nag.
Yëgul xew.
Gars yi wol wol buur, wol buur. Arma wol ñu buur. Dana xam fu ngeen di jëlee information.
Mais nag keroog Arma, sénégalais yi taxawu nañ la, mais dama gis keroog góor bu taxawu jabaram. Góor bu keroog góor bu muñ. Keroog xool naa Arma, gis ci moom coono boo xam ne li muy métti métti, sa wax ñaawul, sa jëf ñaawul ci problème boobu.
Bon, ginnaaw Yàlla damay sant Serigne Touba parce que àdduna loo fi gis jaar-jaar la, te da nga ciy jaar jégg ko, te xeer bay tee sàkket da koy jege. Góor dëggantaan njaay balaa ñu koy xam problème am.
Wallaahi, waxati ko.
Gor aussi balaa ñu koy xam problème am. Àdduna du ñaaw, du yàgg ba ma wax nit lu ñaaw wala ma séqu kook yow, parce que man Baye Fall laa quoi. Ku ma def man li may wax chaque jour, ku ma xam, ku ma fréquenté, tooñ ma, waxal ma loo xam newul ci man, Yàlla ñu Yàlla àtte. Parce que tu m'as fréquenté tey, boo demee wax ci Arma lu dëppoowul ak ni mu mel, mën nañ koo gëm. Waaye koo xam ne xaw ma, daf ma gis à distance di ma wax lu ñaaw, baal naa ko te Yàlla tax, parce que xamuma. Waaw, li ci des nag mooy.
Damay sa jabar la, mbaaco sa jigéen la, problème bi sew na, moo tax mu metti woon ci yow vraiment.
Non, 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 man aw ma ci benn problème parce que man Baye Fall laa.
Mbiru jigéen la quoi.
Waaw, yëfi jigéen la, c'est passé, alhamdulilah. Ñu jugee ci kii way asa, attention Gaston, attention Gaston.
Xew bi amatul.
Mais Gaston da nga waaw, Gaston, baataral, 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 baataral.
Mais Arma, soo amoon tey message booy lancé jigéen ñi ci lu mel noonu, que ñuy arranger problème yi ci biir kër yi d'abord balaa moo yegg ci yoon.
Waaw, mais àdduna amul solo. Ah yaay, jigéen ñi moom suñu yaay booy leen nu ñu mënti demee amul, xëy na seen xel moo toll foofu rek, waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla doole sutura.
Mais looy wax sa jabar la bàyyi?
Ah, moom li ma koy wax moom, wax maa ngi moom waxtaan nañ ko pare, jarul biral.
Loo koy wax ci kanamu Sénégalais yi, mu gën a góorgóorlu, gën a muñ. Da bàyyi ban.
Mu ngi góorgóorlu, mu ngi muñ.
Voilà.
Ndax ku mën a nekk ak artiste jàmbar nga. Man 7 heures du matin damay génn sama kër. Loo xam ne amoo fitam yow. Yow 7 heures mënoo foo jëm, mën a ko maa ngi ñëw te du ci teg baat, ndax la may lijjanti ji amaana moo yor sama kër. Maa ngi moom amuñu problème te dabaay sama rakk la, sama mag la, sama yaay la.
Wallaahi, waxati ko.
Sama jigéen la quoi en fait. Ndax am na foo xam ne bu ngeen fa tollee nekkatul ay jëkkër ak jabar. Tey boo xoolee Alaaji Medun mu baax mi bu ànd ak soxnaam, tu vois autre chose quoi, doo gis ay jëkkër ak jabar. Da ngay mel ni ku ànd ak papa ak doom wala yaay ak doom. Barki Sëñ Bamba, tellement complicité. Ndeye Gueye tamit wa ilaa noonu. Moom keroog dugal na ma ci direct tey bu amul xaw ma nu may def Papa Jinne, moo tax waxuma ko lu métti, waaye moom dama ko doon wax lu métti tas parce que artiste la comme man. Moom bu ñu may saraxee waru ko fekkee, ndax xam na ne Arma musta wax loo xam ni après dañ koy taaj wala ñu may yedd. Rus naa loolu, barki Cheikh Ibra. Waaye moom sama jigéen la, moom it sama xarit la. Xëy na yenn saa day demee xër, waaye ku baax la.
Xanaa ci topp kaa wala.
Nit gënu ko. Waaw, booy topp kaa rek da ngay xool, booy topp kaa da ngay xool ñii kaa nga ànd ak ñoom topp seeni kaa.
Waxala ma ak Cheikh Senghor bi.
Cheikh Senghor moom.
Cheikh Senghor, Cheikh Sinap, Cheikh, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mbokkum ndeyu.
Mamadou Diouf, dafa mel ni kon ñi fi sinap yëpp daal, maay le snapper du président, maay le snapper de nangam nangam ah. Cheikh doo moromu gaay.
Ñaa xarañ loo moom ak Boucher, bàyyi li ngay def. Kii dafa snap, ñu bari xamuñu ko, dafa snap ba signé contrat ak waa Dubaï.
Lan?
Ah, ndax la jox image yi mu ngi.
Cheikh, wax ñu loolu nu mu demee.
Bon, ñun moom xam nga ay ndaw la, ñun dañuy sabablu rek di liggéey. Waaw, jàng nañ ko, Yàlla may nañu ci tuuti expérience. Donc depuis bi ñu ko commencé ba tey, ñu ngi ciy def li nga xam ne moom lañ ko war a di ko def avec professionnalisme. Te depuis boobu ba tey Yàlla mu ñu ci dimbali, di ñu ci xeetali, di ñu boole ak yenn nit yi, di ñu mettre ak yenn partenaires yi, waaw.
Mais nan ko gisee Sénégal fii, gars yi dañ ko def comme arme de bataille.
Waaw, man nag Yàlla dafa def, moi j'ai tout compris affaire bi ni muy demee. Donc jëluma ko def ko parce que ñu bëri Xamuñu lan mooy utilité peut-être réseaux sociaux wala yenn application yi. Supposons comme par exemple Snapchat, ñu bëri xamuñu utilité bi, parce que moo wax ko fii nii, comme par exemple supposons application Snapchat bi ko tubaab di créer, da ko créer pour ngay photo di jël vidéo li ngay def en l'instant fi mu lay fekk. Loolu mooy utilité Snap bi ko tubaab di créer, nga à l'instant li ngay def nga photo ko dugal ko. Loolu moo taxoon tubaab créer l'utilité Snapchat. Mais àdduna day dox, yu bees di feeñ, ñit ñi di ci gën a gis seen bopp. Donc sur ce point, ñun on a tout compris, man sax laay wax personnellement. Donc ma jël ko def ko benn méthode de business, créé. Dem naa ba tey Yàlla defal ma jàmm, ma créé sama entreprise de communication digitale. Yàlla mu ñu ci suturaal, ñu ngi liggéey, ay ndaw lañ, Yàlla mu ngi ñu ci dimbale. Te am nañ ay vision yoo xam ne tey jii am nañ ay projets yoo xam ne ñu ngi koy teg, te loolu ci loolu noonu lañ nekk pour gën a suñu liggéey mën a jëm kanam. Bon, Wally sama xarit la, sama mag la, sama lépp la daal. Waaw, moom ñu ngi ànd, mu jàppee ma comme rakam, jàppee ma comme ni mu jàppee rakam yi mu bokkal ndey ak baay. Bon, yàgg na te booba tey ñu ngi ànd, mu may conseiller di ma teg ci yéen bu baax. Ñu ngi liggéey sur le plan de la communication digitale ci événement mi ak ci leneen loo xam ne sax du ci wàllu événement kese. Donc moom macha Allah quoi.
Merci beaucoup, Cheikh.
Merci beaucoup, ma ne dafa baax.
Madame Cheikh. Boo wax keroog ne ko espoir nga ci li ngay def, mooy li ngay def propre na, neex na, et puis personnage bi quoi.
Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Medoune mii sama xarit bi, Séeri Jami Gueye, di ko naan mook Jami Gueye, yal na leen Yàlla jubóole bu baax a baax a baax ci barki Alxuraanu Karim. Di la nuyu buur, sama papa ji, ku baax ku gën, yal na la Yàlla defal jàmm.
Babacar boolewul dara ki wax mbir mi gaañe dañ ko daan fooye. Tey Babacar bokk ci xale yi ko njëkk génne, def ko mu nekk liggéey bu sérieux.
Waa man nag bongo bi dama ci doon foo nii ba tey damay naan bongo def ma ko woon sax métier, fecc la ma ñëpp xamee, ba tey damay fecc. Bongo nag moom nit ñi dañ daan bongo di yóbbu ay benn bongo, di dem programme di yóbbu ay benn bongo. Man Babacar maa fi génnee ñeent bongo, génne fi ñeent tama, di taxaw ci kaw saisi, di takk sama ndigg. Xew bu ma dem sol jasneer bu bees, amul benn bongo maan bu ko mën ci réew mi, barki Alxuraanu Karim. Maay def loolu, nit ñi bëgg ma, jox ma bopp, may xale bu ndaw di wax lu baax ci réew mi. Maa ngi nii buur.
Mel ni yeneen yow ak yeneen bongo maa ne bokk leen yoon.
Non, bokkuñu yoon, ndax téléphone yi duñu benn, géej ñi duñu benn, dem programme bi duñu benn. Man bu ma awee ñii aw nañ ñii.
Gaa ñi aw ne.
Waaw.
Waaye tey fii tey du yomb de.
Du yomb kay.
Buur, kii sama doom la. Ndeysaan, doon ñu nekkoon benn groupe di fecc. Mu xawoon fa sonn tuuti nag. Waaye mu mus a nekk xale bu gëm boppam. Barki Sëriñ Bamba, ba muy jàng yëkkati tànk la gëmoon boppam. Kon tey lii du ma bett ci moom, ndax ku gore la, ku ñàkk a fàtte démb, ku mën a sagal nit, ku mën a sagal doomu aadama. Da daan dugg sama kër, génn jàdd ci koñ bi ne Arma ma defal lii, Arma ma defal lii, te alors que sama dërëm musta dugg ci moom.
Mais sa diggante Mame Boye Diao lan la? Man xam naa ci dara man.
Laa ilaaha illallah. Buur, loolu nga tur woowu nga tudd, dama la ci may 1000 nii balaa may développé.
Laa ilaaha, man maa fekkee nit ñi taxaw, mu ne gars yi Arma, Arma sama doom la, fii la bokk ci man. Ne la Arma.
Jëlal 1000 sa wecci ma balaa daraa xew.
Man géwél laa, du ma delloo.
Ah ah.
Arma, wax sa diggante ak Mame Boye.
Non, xam nga olof dafa lépp lu am solo. Nee na bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Te Mame Boye dafa nekk nit ki nga xamante ni yëgul position am, yëgul succès, du nit ku autoritaire, te c'est très important ci kilifa. Dafa nekk kilifa doon Baay Faal, taxawul taxawaayu kilifa ci xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne tey boo leen fekkee seen bureau yi, bon, attends la lay wax, waaw, attends, on va prévenir directeur, tu sais, waaw, tu as pris un rendez-vous, di la jaay tubaab ak di la jaay maana. Waaye barki Serigne Saliou Mbacke, suñu jëmm yi xeebu yi la gën a mën a toogal sax kaay kilifa. Te xam nga lan moo gën a neex mooy boo ko songee tey ni mu lay accueillir la nu lu mbooloo bi bëri bëri bëri, ku ci ne mën naa jaar ci sa tur. Te c'est très important. Xam nga nag Sénégal mbaax dañ koo wékk ci kuy joxe alalam, mais dernière position la loolu. Sama maam nee na xeetu mbaax mbaax yi joxe ci alal la bokk na ci bi ci gën a ndaw, ndax wax ju neex sax sarax la. Te ndeysaan jàmm ja maam booy boo ko gisee bëñ ya ngay njëkk a gis mu tooñ la. Barki démb ci mujj ba ñu caravane ba sonn, ba ñu taxawee maamam di foto, mu ngi may tooñ di ma xëpp biteelu ndox. Te xam nga yooyu noonu day nekk ay affaire yoo xam ça touche. Buur, man Wally Seck lay àndal.
Presque def naa tour du monde, États-Unis ak Makka laa demagul. Maa ngi sant Serigne Touba. Ah, maa ngi lépp lu nit di dund ci lu neex maa ngi koy dund. Kon maa ngi sant Serigne Touba bu wér. Mais genre nit yi dañ lay gën a jàngalaat àdduna, nga gën a wàcceewaat sa bopp, xam ni àdduna du dara. Te billaay koo fi jàpp ku dul doomi aadama jàppoo ci dara, ndax fii lu fi waay doon doomu aadama yi ñoo la ko def. Mame Boye nag heureusement il a compris ça. Ba pare di ko dund, njabootam doon ñu baax. Badu damay dugg ci oto ne ko hey lii wëg lii, mu ne ma ok. Barki Sëñ Fallu, mu doon sama rakk, nekk xale bu extraordinaire, macha Allah. Yàlla ko Yàlla lafal cat. Zeyna ak Jéena yàquñu ci dara. Seen yaay moom mention spéciale. Kooku moom Olof Njaay nee na liw bi ngelaw gi la. Tey bu ay doomoon baaxoon moom mu mel neneen, doom yi dañ koy wuy ji.
Loo wax yow?
Barke borom.
Tey Mame Boye Dia, tey Mame Boye xewle.
Tey dañuy Day remplacer da bàyyi.
Waaw buur. Buur, comme li Arma wax rek laay dëggal.
Baax gars yi gis bu baax.
Nga damaa xaw a ragal caméra nag. Buur, bala maa wax dara damay njëkkee ci sama waa ji di Babacar. Moom ku baax, Ku ëmbal, ku bëgg ñëpp.
Du ma delloo wecc.
Buur, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Kii moo ma tàggaleeg moo ma tàggaleeg géwél yi. Babacar mii moo may dugal ci kër yu baax yi, ñu di ma teral. Mu bëgg ma, safoo ma, faal ma, bëgg ma ba dëkk bépp xam ko. Géwél yi sax su ma tëlee dañ naan ki na may ana Babacar, même su ma àndut ak moom, moom la ma ñëpp xamee. Mu baax di ma teral ci wërsëgam. Barki Démb Njaay la ma boole ab géer gu jox ma alal ju bëri, boole ceeg bàggu or, te lépp moom la. Yàqu ci dara. Fu mu dem naan sama mag la, sama xarit la. Mu doon nit ku ma bëgg. Kii mënumaa wax sax si moom. Maa ngi koy bàyyi ak Yàlla, tonton Médoune, di wax Yàlla na ma ko Yàlla fayal, ndax nag bu dul woon moom mu métti trop. Sama waa ji Boubacar mu ma bëgg, moo tax fu ma toog damay namu. Waaye à part loolu, tey bisu Badou Diawo bi c'est spécial, parce que kii moom ma bonaleeg ñoom Badou Diawo, présenté ma Zeyna Diawo ak Zeyna Diawo ak mama ak seen tante ju baax jooju nga xam ne daf maa bëgg di Fat Sarr. Ñoo ma leen présenté. Takk ba nii la woon, ñu fekk kook jàmm incha Allah. Ngénte ba tamit nii la woon, ma ànd ceeg moom Boubacar. Di wax tamit nag waaw.
Déggal sama waa ji.
Waaw.
Nga jàpp benn gaam.
Dëgg la. Ah, mu jàpp benn gaam. Waa di remercier, wuy ma, di remercier famille Diawo. Ñoom dañoo baax, comme li Arma wax rek laay dëggal. Amuñu benn problème, yaatu nañ, bëgg nañ nit. Fuñ ma gis dama tere seen alal. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax tey daal bis bi du yomb.
Tey bés bi du yomb.
Déedéet.
Ana ngeen, ana acca gaam gaam, ana gaam ba. Babacar, nga ne la.
Wax leen cellu mag du nelawal fu jant dëti ba ko fa.
Cellu mag du nelawal fu jant dëti ba ko
Ah. Wax leen cellu mag ah du nelawal xoola fu jant dëti ba ko fa.
Cellu mag du nelawal fu jant dëti ba ko
Xoolal mais du dama koy dagg.
Doo ko dagg.
Billaay tey ma bakku ku baa xoolal ku sagal ndayam doo ko dagg mu yéen vie ñaa wurat gi dal gi tan xoolal ki la teg loxo ba nga egg si fii.
Doo ko dagg.
Mais du ci suuf.
Yow la Babacar doo ko dagg.
Xoolal dindi leen dama koy dagg bi, arrêté leen loolu te defal kaakan kat kaakan.